Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant Serigne Touba, di wax jërëjëfe Serigne Touba, di wax jërëjëfe Serigne Touba, di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te ànd ak wér. Di nuyu waa Touba yëpp, ci di ko jox nuyoo bi, di ko teg ci turu sëñ Lamp Ndiaye mii, di ko xamal ni ñun waa Senac Peinture ànd ak waa Rawdu Rayaahin ñoo dool siwaat ren jii ci dëkk bi comme niñ ko defee woon daaw, ñëw pour yeesalaat yenn barab yoo xamante ne mi ngi fii ci Touba. Comme ni ma ko waxee woon, dañoo nekk kuréel goo xamante ne bu ñu sanoon at bu jot dana ñëw Touba, donte bu doon yëkkati fi ab bant la ngir liggéey ko sëñ Touba. Ndax kat ñun Senac xam nañ ni liggéeyu Sëriñ Touba kat ku ci teg loxo mu dem, ku ci tegul mu dem. Kon ngal la ba ñu ko Yàlla nangulee ba mën caa teg loxo, ba mën caa ànd ak waa Rawdu Rayaahin ngir def fi ay liggéey yu am solo. Comme niñ ko waxee woon, li nga xamante ne mooy waa Rawdu Rayaahin ci turu sëñ Mahmadan ak sëñ Siis ak ñoom sëñ Fallou, ñoom ñëpp lëkkaloo bi am suñu diggante yàgg na. Ñoom dañoo nekk ay ndaw yoo xamante ne ñu ngi ci biir dëkk bi, bëgg di liggéeyal Sëriñ Touba. Tey ñoom ñëpp ñu ngi nii tëj seeni sànc, ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi. Kon ñoom bu ñu ñëwee lëkkaloo ak waa Senac, wax ñu ci seen bëgg-bëgg, ñu ñëw gis kilifa yi, sëñ Basiru Abdou Khadre, Yàlla na fi yàgg te wér, jox ñu ndigal ne nañu liggéey kër sëñ Touba gi nekk fii jàkkaarloog jumaa ji, ak kër sëñ Touba gi nekk ca Daaru Marnaan, ak fii ci biir daaray kaamil gi, ñu war koo liggéey yeesalaat ko. Kon wax dëgg Yàlla dañ ci am mbégte, am ci contentement. Kon nag nañu xam ni tey la ñu waxante woon ak ñoom yegsi na, camion baa ngi nii, lépp luy xeetu peinture yi ñuy yittewoo ngir yeesalaat barab yi mi ngi fi, ñëw na. Kon ñu xam ni liggéey bi ñu ngi koy tàmbali ëllëg incha allahu rabbi, bu soobee kuy dogal, 7h30 ñu joxante rendez-vous buntu kër sëñ Touba ngir mën a commencer liggéey bi, mën koo yeesal lépp, mën a yem suba incha allahu rabbi. Kon nag ñi ngi sant Laurent Lardès mi nga xamante ne mooy directeur général bu Senac Peinture, di sant le directeur commercial Assane Khadra, di sant direction bi yëpp, Ousseynou Faye, Hussein Khadra, Lionel Pontu, bàyyi ñu kenn. Di sant aussi équipe commerciale bi ma àndal ñii, Mouhamadou Lamine Dieng, Alioune Ndiaye, ñoom ñëpp ñi ngi fi ànd ak ñun ngir mën a jëfe ndigal li. Kon sant nañ bu baax, sant waa kër Sëñ Touba, sant Rawdu Rayaahin. Kon jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk taalibe bi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaare tey jiite ci nuyoo bu siyaar bi Serigne Touba Cheikh Ahmadou Mountakha, di ko ñaan suñu borom def fan gudd loolu ànd ak wér-gu-yaram, sàmm ko, aar ko ba lim naan liggéeyal Serigne Touba mu def ko ànd ko taalibe yëpp ci barke Xaadimu Rasuul. Noonu lañ ko ñaane jëwriñam di Cheikh Mahamadou Bassir moom Cheikh Abdoul Khadir, suñu borom def la ko fan gudd loolu ànd ak wér, sàmm ko moom ba lim naan liggéeyal Serigne Touba mu def ko ànd ko taalibe yëpp ci barke Xaadimu Rasuul. Nuyoo boog siyaar boobu dañu ko jël teg ko ci loxol sëñ Lamp mi nga xam ne mooy jëwriñ ji te moom la ñu booleel mu jotal la ñu nuyoo boobu. Di leen nuyu yéen waa société Senac bépp te di leen jaajëfal. Mu mel ne tey kàddu gi bari, kàddu yu soññee rek lay doon ak woote, ndax mu mel ne li mata wax lu ëpp waxoon nañ ko ci ay bis yee jàll. Kon des ci mooy ñëw teew fas yéene jëmmal li ñu dënmal. Kon dañ ci soññee bu baax waa Rawdu Rayaahin di woote ci turu suñu baay Mouhamadan, mboolem fu ab peinture kat nekk te ne ci dëkk bi ñu koy woote di ko soññi. Mu mel ne woon suba ci àllarba ji mooy nekk bis bi nga xamante ni moom la ñu woote woon. Kon ku Yàlla dogal nga yeewu, jërul sax ngay xaar ndekki sa kër, 7 heures na fekk ñëpp incha allahu taala, bu naajee ba naaj 8 heures ñu commencé liggéey bi, ndax balaa 4 heures jot liggéey bépp mën a sotti, ñu dellu ca sëriñ ba mu ñaanal ñu, ñu mën a dellu ca tool ya ba déwén incha allahu taala. Waaye nag na ngeen bàyyi xel ne waa Senac, yow sëñ Mafal, ci yow kàddu gi ci yow lay jaar, ñëw bëntal ko, amal nañ leen cant ak ngërëm. Ndax li tax ñu war leen sant mooy nit ki bu fekkee da ngeen a seq muy def lu ko war ci yow te ni mu koy defee rafet, loolu mooy waral ñu war leen a sant. Ñun am nañ pas-pas yu liggéey Serigne Touba, am nañ yéene ji, waaye xam-xam lañ am, dooley saayir ji bëgg nañ ko, waaye suñu jëmm matewu ko. Kon yéen suñu borom dogalee ngeen seen jëmm mate ko, ngeen boole seen dooley saayir, ñu boole ko suñu xam-xam liggéeyal Serigne Touba. Kon loolu moo waral liggéey Serigne Touba bi mat ci côté yëpp. Kon dañuy ñaan ci Serigne Touba mi tax ñuy liggéey, lépp lu ñuy fay ci liggéey bi nañu ko boole. Te mboolem jullit buy dund ci ko suuf, waxuma la murit, Sëñ Tuubaa dimbale la ba nga xaj ci biir liggéey bi, mu doon sa xet la àddina ak alaxira. Ñu ngi yéene jullit yëpp, di ci yéene murit yëpp, Yàlla nañ ko Sëriñ Tuubaa defal. Te yéene ji am Mooy at mu jot ñu liggéeyal Serigne Touba. Ñu ngi ñaan Yàlla at mu jot ñu gën a yokk ci lépp, yokk ci baatin, yokk ci saayir. Suñ ma defal ñu fan wu gudd ba mboolem li fi war ñu def ko, ba mu dem ba liggéey bi romb ñun, suñu si rek suñu doom di ko def, ñu taxaw di leen taxaw. Yàlla ñu suñu borom sàmm bañ egg foofu ci barki Xaadimu Rasuul. Ñu leen di sant bu baax te di leen gërëm te di leen jaajëfal, di soññewaat bu baax, comme na ma koy wax woon, surtout magi peinture kat yi, ndax mu mel ne tàgg boo gis day am jàppal ma diw, ndax ñun buñ doonee dara ba taxaw fii di wax ci peinture, ñoom suñuy waajur yi ñu ci teete moo tax. Kon ñu leen ciy soññi boo subaa képp koo xam ne Yàlla dogal na nga yoru njaboot nga ànd ak ñoom ñëw ngir ñu jëmmal liggéey bi. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di siyaare, di jégalu kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu leen di leen ziyaar bu baax, di rafetlu jotaay bi, di sant bu baax, ndax jotaayu barke la, jotaayu liggéey Seexul Xadim la. Ndax kat lii ab soññe la ci bépp taalibe boo xamante ni ñuy seetaan, ndax ñii di société bi di Sénac ñëw tey Touba, ñëwaat fi sax, ñëwaat laay wax, ñëwoon nañ fi daaw def fi liggéey bu am solo. Tey nag ñu ñëwaat bëgg a fet li lañ defoon daaw. Loolu lépp nag bëgg a njukkeel Seexul Xadim ci lim leen defal ci seen société bi ci Touba, moo tax ñu bëgg koo njukkeel. Waaye nag moom wax dëgg Yàlla liggéey la boo xamante ni liggéeyub maanaam Seexul Xadim la, liggéey la boo xamante ni liggéeyub yaakaaru la. Ndax lu tax mu yaakaaru mooy ñi nga xamante ni ñoo ko séq, muy waa Sénac ak waa daayira Rayaahin bi nga xamante ne ñoom it seen liggéey lépp mooy liggéey Seexul Xadim ci fépp fu ñu leen soxla. Kon loolu bu amee, société yi nga xamante ne ñu ngi ci réew mi di gis seen njëriñ ci biir Touba, war nañoo roy ci liggéey bi, ndax liggéey la boo xamante ni wax dëgg Yàlla li ñuy def lépp dañ ko def ngir liggéeyal Sëñ Touba, laajuñ ci dara lu ngërëmal Sëñ Touba. Loolu lépp luñ ko gisee mooy gis nañ société bi fépp fu mu nekk ci Sénégal, gis nañ ne seen lépp lu ñuy gëñaa lu bare bare ci Touba lay génne. Moo tax ñu bëgg a màggal Touba di ñëw, ñoom it seen liggéey jëm ci wàllum taaral ak defar, ñu xool barab yi nga xamante ne fi lay nit ñi gën a bare, muy si penc mi ak kër Sëñ Touba gi, kër ak daara kaamil gi, ak fii ci maanaam ci barab yi nga xamante ne moo wër jumaa ji, ñu defar ko ba nga xamante ne taalibe yi bu ñu ñëwee danañ fekk liggéey boo xamante ne mucc na ayib. Kon tey boo gisee daaw liggéey bi ñu fi defoon, ni mu naatalee penc mi, nga xamante ne penc mi presque benn couleur la, loolu dafa nekk ci loo xamante ni lu am solo la ci wàllum maanaam doxalinu dëkk. Ndax it ñoom bi ñu dikkee seen xam-xam jékki-jékki wuñu rek ñëw rek yor seen peinture di peinture, maanaam fexe nañ ba xam fu ne ak peinture ba fa nekkoon ak couleur ba fa nekkoon, ñu delluwaat ko fa. Ñëwuñ di créer wala ñuy sof, ñoom dañoo sof liñ fekkoon nañ ko yeesalaat. Kon ñoom wax dëgg Yàlla ñu ngi sant bu baax Sëñ Mafal mii, wax dëgg Yàlla moo yor wàllu coordination bi, di jàmbaar lool nag. Wax dëgg Yàlla di sant waa kilifa yëpp nag, kilifa société bépp ak ñu àndal ñëpp, ak Sëñ Làmp mi nga xamante ni moom la leen Sëñ Bass booleel ci liggéey bi, mu leen taxaw ci wàllum organisation bi ak niñ ko war a taxawoo. Kon lii li liggéey la boo xamante ni bépp taalibe boo xamante ni mi ngi jëfam wala njëriñam mi ngi feeñ ci dëkk bi war na cee roy. Ndax it daayira yii di ay Rawdu Rayaahin ak yeneen daayira yi am nañ ab liggéey bu takku takku, dañ ko faa bàyyi ñëw jox Sëñ Tuubaa bis boobu, waaye duñ ko rëcc. Sëñ Tuubaa moom ku ko jox benn fan mu jox la ay junni junni fan ci ay xéewal yu baree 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 bari. Kon ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom li ngeen defal Sëñ Tuubaa ci naataange ci taar, Yàlla neen Yàlla taaral seen àdduna jëpp, naatal seen àdduna bépp, ba lépp lu ngeen bëgg liggéey Seexul Xadim defal leen ko. Lam ñaanoon waq di awaaji la si daamu fii xidmati wa hablahu maaraamu, Yàlla leen ko Yàlla defal ci liggéey bi nga xamante ne moom ngeen ko jëmmal. Kon nag di sant di gërëm ci kilifa ak barab bi sëñ Moustapha Diatara bi nga xamante ne mooy responsable di kilifa yi, mi ngi am mbégte lool. Ndax kat ba ñuy créé daayira sëñ Cheikh Mbacké, ba mu koy créé lii taxoon rek, li Sëñ Tuubaa soxla rek ñu jug, lu Sëñ Tuubaa soxla daayira bi jug defal ko ko. Ndax lii bu baree ci yoon wi benn projet du taxaw, benn projet du tardé. Te loolu mooy li nga xamante ne mooy Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa daa am lépp, léppam mi ngi fi, dara daraam jéggaaniwu ko, léppam fi la nekk. Kon ñu fi man xam ko, ñu ngi ci dëkk bi xam ko man ko, te buñ leen woowee luñ mën a def dañ koy bàyyi ñëw jaayante ko def ci seen lépp, laa ñu tëral loolu ngërëm Sëñ Tuubaa. Kon di ñaan Yàlla suñu borom taxawu leen ci barke Seexul Xadiim, di sant bu baax, di ñaan Yàlla xalifa général di mu Cheikh Mountakha Mbacké, Yàlla yàggal ko fi lool. Sëñ Bass Abdou Khadre mi nga xamante ne moom la loxoom jaar ci lii, Yàlla yàggal ko fi ba li nga xamante ne moom la yéen maanaam Yàlla kattanal ko ba man loo ko. Di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant sëñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di sant jëwrinam sëñ Basiru Abdou Khadre, Yàlla suñu borom yàggal leen fi ñu ànd ak wér. Kon nag ñu xam ni ñun waa Senac Peinture ak waa Rawdu Rayaahin ñoo ñëwoon tey ci Touba ngir lan? Ngir événement bi nga xamante ne ñi ngi ko dëdmal suba, incha Allahu rabi, dëppoog le 2 juillet 2025. Lan moo xew? Senac Peinture ak Rawdu Rayaahin dañu amoon yéene yeesal yenn barab yi nga xamante ne moo nekk ci Touba pour indi seen participation ci Màggal Touba de édition 2025. Ginnaaw bi ñu amee ndigalu sëñ Bassirou Abdou Khadre, mu boole ñu sëñ Lamp Ndiaye. Kon Senac tey ñëw na ci dëkk bi, indaale peinture yi nga xamante ne moom la ñu war a yeesale barab yi ñuy wax. Ci biir peinture yi gis nañ ko lépp li nga xamante ne peinture de qualité la, nga xamante ne ñi ngi koy defaree fii ci Sénégal, di ko defaree fii ci usine bi nekk ci Sébikotane ak ay doomi Sénégal. Nañu xam ni peinture yooyu moom lañ fi indi, di ay peinture yu mucc ayib, lu mel ni ay Latexor, lu mel ni Icarfix O, lu mel ni Catex. Peinture yëpp a ngi fii, lu mel ni traitement humidité yi yëpp indaale nañ ko pour lan? Yeesal barab bi. Kon nag ñi ngi sant suñu directeur général, monsieur Laurent Lardès, mi ñu kattanal, dooleel ñu ba nga xamante ni lii ñu mën nañ ko jaarale ko ci suñu directeur commercial Assane Khadra, di sant équipe commerciale Senac yëpp. Nañu xam ni Senac Peinture, comme la mu waxoon directeur général, comme li mu waxoon, at bu jot moo donte day ñëw Touba doon fi yëkkati sax ab bant, dana ko def ngir liggéeyal sëñ Touba. Kon loolu nag ñu ngi ko ci sant, di ko ci gërëm bu baax a baax, ndax xam nañu liggéeyal sëriñ Touba bari ko ci mbarkal la, nga teg ci loxo dana dem, boo ci tegu loxo dana dem. Kon ngalawaay ndokk ba ñu Yàlla dimbale ba ñu xam loolu, ba nga xamante ne lépp lu fi Senac toll, askanu Touba jugewuñ ci. Touba lépp lu mu def ci biir Senac, lépp lu mu def ci développement Senac, nañu xam ne Senac dana jëlaat ay bénéfice am delloo ko ci biir dëkk bi. Donc looloo waral ñu ñëw tey, nga xamante ne at gu jot daanaka ci xayma dana toll 30 ba 40 millions dinañ ko def ci biir dëkk bi ngir waajale ko màggal Sëriñ Touba. Dañaan Yàlla suñu borom yokk yokk yokku leen, defal ñu tawfiix ak taysiir. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf ci Sëriñ Touba.
على وسيلتي نور المسلمين سيدنا محمد عز العرب والآل والصحب كما قضى الأراب. وصل يا صبور ولتسلما على الذي أذهبت عني ولما بك هو المختار صاحب الفراج والآل والصحب كما محى الخراج. وهب له بذا النظام أبدا خير بشارات وصفو أبدا. واكتب له صلى عليه الله مسلما بكل ما والاه. عد حروف الضاء النظام مسرة يا واهب الأعظام. وقل لذا النظام منك بركات وسكنات تشكر معا والحركات. وبشر المختار كل شهر وكل يوم مع كل دهر بخدمي لوجهك الكريم وليكن بالبشر والتكريم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Barke Seexul Xadiim.